Dama jàpp ne lool la. Mën naa jur nag yi ci des, mën naa jur crise politique, mën naa juri crise institutionnelle. Ñuy ñaan Yàlla nag mu yem fi mu toll nii te mu bañ a egg foofu mu jëm. Donc suñu jàngat daal mooy dafa am malentendu, ñàkk déggoo bu am diggante Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak kii nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko. Tudduma leen ci wàllu institution, moo tax waxuma président de la République, waxuma premier ministre. Donc ci ñaar ñooñu moom ñoo am problème. Problème boobu nag, li ma ciy jàngat man mooy dama jàpp ni ànd bi ñu àndoon démb dafa am loo xamante ni xëj na ñu ngi koy bëgg a bàyyi jëm ci beneen loo xamante ni mosul am seen diggante. Ban ànd la ñu àndoon démb?
Ban ànd lañu àndoon?
Li ñu àndoon démb mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye da doon ab taalibe boo xamante ni dafa toppoon sëriñam di Ousmane Sonko. Ànd boobu la ñu àndoon. Jëlee ko foofu nga xamante ni mooy impôt et domaine. Bi ñu dajee commencé ànd ci wàllu liggéey. Ñëw ba ci politique ba àgg ci lii nga xamante ni mooy présidence. Ànd boobu ñu àndoon jëlee ko impôt ba ci présidence de la République mooy ànd diggante sëriñ ak taalibe am. Maa ngi ko doon wax ci nasaraan, diggante mentor ak mentoré. Ma jàpp ni nag bu fekkee ñëw nañ ba nekk président de la République, ki nekk président de la République, mentoré bi nekk président de la République, maanaam taalibe bi nekk président de la République. Sëriñ bi nekk premier ministre, maanaam ki féete woon wet, féete woon kilifa nekk taalibe, xam nga dafa warul dox ba ñuy fàtte kan moo doon kilifa ak kan mooy taalibe.
Même si c'est le président de la République.
Oui, même si c'est le président de la République.
Mais président de la République dara féetewu ko kaw ñàmme.
Non, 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 c'est loolu du tuutil ko wala tuutil taxawaayu président de la République. Li féete kaw président de la République moom mooy le peuple souverain.
Exactement.
Le peuple souverain moo féete kaw président de la République.
Ça, c'est clair.
République bi ñuy wax ci boppam, li ko féete kaw Mooy peuple bi, te mooy légitimité peuple bi.
mooy peuple bi.
Kon nag bu fekkente ni peuple bi dafa am li tax mu fal la yow président de la République, da nga war di fàttaliku li tax peuple bi fal la président de la République. Pour man loolu rek laa bëggoon a fàttali fii. Donc du tuutil taxawaayu président de la République, mais damay fàttali ni institution boobu mu doon di président de la République, dafa am koo xam ni moo ko joxoñ ba mu nekk ko, waaye nangul koo féetee suuf ak dayoom ni mu mën a toll. Te moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo ko wax. Dafa ni boo leen gisee Ousmane Sonko am doole bi mu am ni, du constitution moo ko ko jox, dayoom moo ko ko jox, carrure am, ossature am moo tax mu am doole bi ko nit ñi di bi nit ñi di gis ci moom. Kon nag constitution boobu ñuy wax ni moo ŋànk république joxul Ousmane Sonko doole ji, mais jaar-jaaram bi tax mu nekk premier ministre tey. Booy dellu ci taxawaay bi mu am, da ngay dellu ci loolu. Te bu ko Bassirou fàttali, dafa war moom muy dellu ci yoolu saa yu ñu seqee, mu war a delloo xelam ci jaar-jaar boobu ñu am moom ak Ousmane Sonko. Donc pour man, en fait, loolu du warul nekk problème.
Pour yow problème bi en fait dañu bàyyi la nga xamante ni loolu la ñu toppee woon. Mais tey jii par exemple, ñaam bi bu ñu ñëwee ba ci li nga xamante ni moom moo di république, wax nga ko, dafa am lu ŋànk république, dafa am lu ŋànk état. Le président de la république nekk institution, am noo xamante ni noonu la taxawee, te it am loo xamante ni dafa làmboo ci le président de la république. Nga jàpp ni est-ce que li nekkoon avant ñuy agsi ci état bi, war nañoo mën a jël loolu yóbbaale ko ci bu ñu agsee ci li nga xamante ni moom moo di état bi?
Xam nga, man dama Man dama bokk ci ñuy xalaat ni liñ ñu bëgg a wax ni moom mooy état, dafa am lu ci dëgguwul.
Est-ce loolu c'est possible? Lu ci dëgguwul.
Waaw, parce que dañu bëgg a wax ni état dafa di benn état, du leneen lu dul jumtukaay. Benn ab jumtukaay la, benn tëralinu booloo bokk ànd boo xamante ni dañ koy jëfee ngir mu doxal li askan bi dogal. Maanaam état Du leneen lu dul jumtukaay boo xamante ni dañ koy jëfee ngir mu doxal li askan bi bëgg. Bu fekkee jumtukaay boobu la, kon li askan bi bëgg keroog bi le 24 mars jotee 2024, askan bi dafa ni: man li ma bëgg mooy ñaar ñii ñu naan Sonko mooy Jomaay, Jomaay moo Sonko, ma dénk leen réew mi. Donc état boobu waratul nekk état bi ñu doon xool démb, dafa nekk beneen état, ndax loolu la askan bi dogal. Kon ñëpp ñuy jàngat mbir mi bëgg ko delloo ci état ay république boo xamante ni dafa di benn mbir moo xam ne dafa taxaw, du soppeeku, du ni mu mel rek lañ ko war a toppee. Ñooñu dañoo juum.
Pour yow dafa war a changer.
Il faut ñu dellu ci état boo xam ne amul état bu musul changer. Ah, ma am na fu ma ko doon fàttali.
Mais les fondements.
Oui, les
Loolu yëpp dañ ko war a kii.
Les fondements mooy indi sax man moo tax dama yaakaar ni sax ci bi alternance bi amee, dafa am loo xam ne dañ ko yéexee. Jàppoon naa ni ci 6 weer yi gën kaa yàgg bi topp ci alternance bi, waroon nañu am constitution bu bees. Ndax dafa am lu soppeeku ci lu rëy ci askan bi. Dañu bi Pastef commencé di wax ak askanu Sénégal, dafa ne: man système bii nekk fii 1960 ba tey laa bëgg a sempi, samp fi beneen système.
Parce que méngoowul déjà sunu ay réalité.
Mais c'est ça, méngoowul ak suñuy réalité. C'est-à-dire que man damay jël constitution Sénégal, saa yu ma ko jàngee sama xol day metti. Ndax ci ndoorteelu constitution bi, ci préambule bi, dañ ci bind référence, maanaam cëslaay bu jëm ci 1789, révolution française bu 1789. Mais est-ce que xam ngeen ni jamono jooju suñu ay maam ay jaam lañu woon?
Exactement.
Kenn tegu leen woon ay nit. Donc référence boobu, droit de l'homme, déclaration droit de l'homme bi ñu def 1789, ab déclaration la boo xamante ni tegu woon ñun suñu ay maam ay nit, ay jaam lañ leen tegoon. Donc droit de l'homme boobu ñu doon wax, suñu ay maam bokkuñu ci.
Bokkuñu ci woon.
Donc cëslaay yooyu dafa war a soppeeku. Ah, ñu dellu ci li nga xamante ni moom la askan bi di wax wala di ko wone. Bu fekkee askan bi dafa àndoon ak système, bu fekkee dafa àndoon ni constitution bi tëddee, bu fekkee dafa àndoon ak république bi ñu am boobu ba tey, du woteel Bassirou Diomaye Diakhar Faye le 24 mars 2024.
Bëggoon changement moo waraloon lu ni mel.
Dañoo bëgg mu soppeeku, parce que dañoo bëgg sempi système bi, indi beneen système bu bees. Moo tax ñu voté li Bassirou Diomaye Diakhar Faye woote ci joxoñ Ousmane Sonko. Kon nag yooyu foog nit ñi di ko fàttali. Ah, cëslaay bi ñu am tey mu war a doon sukkandukaay ngir mën a jàngat li nekk di soppeeku ci réew mi, foog ñuy dellu ci loolu nga xamante ni moom la Sénégalais yi exprimé wu le 24 mars 2024. Donc autrement dañuy dellu ci ay mbir yoo xamante ni daf ñuy réeral rek, mais jubluwul ci li xew. Te li xew mooy askanu Sénégal seeni cëslaay doonatul république boobule, doonatul état boobule. Cëslaay bi mooy dañoo bëgg mbir mi soppeeku, mu méngoog li xew ci réew mi, mu méngoog suñu aada ak suñuy cosaan. Ousmane Sonko dafa ne bi ñuy tàmbali politique, bu ma amoon jot sax dama la koy liiral. Gis nga Pastef, xëj na ku bàyyi xel ay jéego yu mu teg, war na xam ne li nekk di xew dafa di loo xamante ni dañ koo waajal.
Lii di xew nii.
Lii di xew ci wàllu soppite ak dëgër laay xeex jonganteeg système bi, xëccoog système bi. Pastef bi muy tàmbali dafa bind benn bataaxal bu ñu tuddee Appel aux patriotes. Ci Appel aux patriotes boobu, mën naa la wax rek ci gàttal ñett yu ci nekk. Benn bi mooy dañu ne lan moo tax ñu war a wax ci Sénégal, pourquoi le Sénégal? Ñu laajte ko ñetti yoon. Mais ñu dellu ci Sénégal bi nga xamante ni dafa am réew yi mu tolloo woon ci wàllu koom-koom ak ci suqal développement. Réew yooyu raw ko tey. Mu am yeneen ñaar yuñ ci laaj, mais dama nekk di tënk. Bu ñu weesoo laaj boobu, dañoo ñëwaat ci beneen laaj: ana lan mooy Sénégal? Ana kan mooy Sénégal? De quoi le Sénégal est-il le nom? Ñu ne Sénégal, est-ce que mooy réew bi nga xamante ni jamono ji politique bi ay ruubee la, Ay laqatu la, ay naxante la. Ñu ne Sénégal, est-ce que mooy réew bi nga xamante ni dañ fi nekk di politiquer xaalis? Mu am yeneen ñu ci laaj. Ñu ne ana lan la ñu war a def ci Sénégal boobu? Lan la ñu war a def ngir mbir mi soppeeku?
Méngoo ak askan wi ni ñuy dundee.
Ñu ne faire la politique autrement, defee politique neneen lu wuteeg li fi nekk. Ñu ne buñ ko waree def, lan la ñuy def? Ñu ne nañu am ñaari cëslaay. Benn cëslaay bi mooy liggéey, le travail. Beneen bi mooy éthique. Ñu ne nag ñaar yooyu, pour mu mën a jub, faw ñu boole ko ak fraternité. Donc looloo indi Pastef.
Pastef bi.
Ça vient de là. Dama ko tënk, gàttal ko. Mais damay invité ñi may seetaan, bu ñu duggee internet tuuti rek, dinañ fa fekk de l'appel aux patriotes. Mais man Sonko laa sant. Man ku ma xamoon 2000, avant 2017, bu ñu la waxee ne maa ngi politique tey, da ngay xuloo, parce que ku ma mas a wax politique, xuloo naa ak yow. Sama soxna gën maa nekk xale lool. Dama doon ñëw kër ga, fekk ko muy seetaan Ousmane Sonko. Ma ne ko nangu télécommande bi, jàpp sama match de football wala leneen, ne ko sama kër gi kenn du fi seetaan politicien. Mu ne ma noo bokkul nangam. Ma ne ko waaye dafa sant Sonko comme sa jëkkër. Donc c'est mais bi ma duggee jàng appel aux patriotes, gëstu ci Pastef, dama décidé.
Mu doy la.
Doy, mu doy ma. Mais nag leneen doy ma, muy ñetti yoo xam ne dama koy fàttali tout le temps parce que c'est important. Ñetti yoo xamante ni dama ko am ci gëstu boobu, dama ko jëlee ci gëstu boobu. Mooy benn bi, dañ may ne waa jii di Sonko te ay naatongam yu nekk impôt et domaine ñoo ma ko wax. Ñu ne booy wut ku am fit, boo ñëwee ci moom jàppal. Booy wut ku am ku dëggu, boo ñëwee ci moom jàppal. Ñetteel bi, booy ut ku yiw, boo ñëwee àgg ci moom jàppal. Donc ñetti yooyu Ci ay jikko.
Ci ay jikko.
Ñett yooyu bu dajee ci nit, ma jàpp ni man sénégalais bëgg sénégalais soppeeku ci lu baax, du yoon kooku woote ma bañ koo fekk. Donc man loolu ma dugal ci
Ci Pastef, d'accord. Alors ci cadre boobu noonu, ñuy gis ni tamit li nga xamante ne moom moo di diggante Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak diggante ki nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko, je crois que bi affaire yi ndorteeloo.